Maaleykum mbokk yi, mbokki Sénégal, mbokki waa diaspora bi. Ibrahima Fall, Fall 94 Walf Sénégal moo ñëw ak yéen tey ci publicité bu yanj bi ñu jëmale ko ci Global Business. Global Business nag di jaay ay matériel yu rafet, macha Allah, li jëm ci ordinateur Apple yi ak lu jëm ci ay téléphone portable yi nga xam ne ni nit ñi maanaam daanaka dañ koy bëgg-bëgg goo xam ne lu ci mel ni iPhone 11 Pro Max, iPhone 13, xam nga yooyu yëpp, ay Samsung, xam nga yooyu yëpp ñu ngi koy jaay. Global Business nag ñëw na ci matériel yi yanj yi. Kan nag gaaw leen ngeen daw ca Global Business ngeen jënd seen matériel yi, macha Allah, njëgg yomb na, macha Allah. Kon nag dañ leen dañuy ànd ak yéen wan leen lan mooy Global Business. Ñu ngi ci seen page Facebook bi nga xam ne nii lépp loo bëgg a xam ci Global Business rek, boo fi ñëwee danga koy xam. Ibrahima Fall, Fall 94 Walf Sénégal,